Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Bang, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Amitié Fitness seet si ki nga xamante ne moom mooy Jacob Baldé. Mu bëri dimanche passé digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff, ñàkk combat boobu, reprendre li nga xamante ne moom mooy entraînement wam. Mu mel ni kon mbëri ñu ngi commencé changer li nga xamante ne moom mooy esprit, parce que bu njëkk da ngay gis mbër bu perte combat dina toog presque un mois nan damay defaruwaat. Léegi da ngay gis mbër perte combat 2 jours, 3 jours wala une semaine après mu jël beneen avance wala mu reprendre li nga xamante ne moom mooy entraînement am. Kon am nañ ñoo ngi comprendre ni làmb sport la comme football, comme basket, comme leneen ak leneen. Mais am nañu mbégte tey fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu jógee, li nekk ci kanamam ak li nga xamante ne actualité la ci wàllu làmb. Mais dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziare Jacob, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk internet yi à travers Lutte TV. Waaw, ñu wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fu mu tëdd suuf ay ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Sama maam Douba Lees, maam Mbaye Guèye, maam Góor gi, mboolem woy dawlu, Moussa Balla, Moussa Lo, Zil Balde Junior, Papa Yada, Papa.
Ay.
Waaw.
Ramdan.
Balla, Ramdan, ñëpp. Maanaam mboolem woy dawlu rek ñu ngi lay ñaanal suuf sa kaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Dolliwaat loolu, di ñaanal suñu yaay, Yàlla ba ko fi.
Amiin.
Wéral ko, dooleel ko, kàttanal ko ba mu fekkee lépp ci barke Alxuraan.
Amiin.
Di nuyu sama yaay Ndeela, sama yaay Jatu Gueye, sama bàjjan Xajatu, sama maam Tandaba, suñu waa kër yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Yi ba ci ñëpp. Waaw, di nuyu Babacar sama raq, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Prince, ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Eumeu Junior di ko ñaanal dimanche Yàlla defal ko ndam kawe jotam. Waaw, di nuyu Boy Niang, ñoom Eumeu Junior, ñëpp Pikine gi yëpp.
Pikine yëpp.
Ñoom Ambroise général bu Pikine, tonton Déranger, fils de Sadio, Boy Waranka, ñëpp.
Ku lim juum.
Ñëpp, ku lim juum.
Ku lim juum.
Waa ginnaaw raay ñëpp gis nañ taxawaay bi, ñoom Zoro, ñoom Sondel, gars yi. Waa Pikine yëpp. Waaw, di nuyu zone 1 bi yëpp, zone 1 Pikine bi yëpp ñu ngi leen nuyu.
Macha Allah.
Ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax a baax a baax.
Loolu am na solo. Ma njëkkee ci Eumeu Junior bi nga xamante ne moom nga wax ne yaa ngi koy ñaanal pour mu am ndam dimanche bi di ñëw digganteem ak Bébé Guy gi. Eumeu Junior fii lay entraîné, ndax yow gis nga Eumeu Junior bu pare bu mën affronter Bébé Guy gi?
Bu baax a baax, presque ñoo ànd entraîné ci lépp. Sama combat bi presque moo Prince ak Babacar ñoo ma si doon jàppale contact bu baax a baax a baax. Waaw.
Kon gis nga Eumeu Junior bu pare.
Waaw, macha Allah, dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko ca daal, waaw, ba mu jël tournoi bi.
Mais am na ñu jàpp ne combat yi mu doon am ak combat bi mu war a bëree nii Du benn quoi.
Moom bokkul. Du benn moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
Adversaire yi du benn.
Bébé Gouy Gui champion la. Luñ mën a wax moom dañuy waxal nit ki.
Qualité.
Maanaam qualité. Bébé Gouy Gui moom ku ko daan champion nga. Ndax mbër bu coriace bu dëgër pare fépp. Mën a bëre teg si. Champion dëgg.
Macha Allah.
Waaw, Eumeu Junior moom dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Bañ a lëndëmal bëtam daal ba mu, waaw, ba mu ñëw sagom jàpp daan, incha Allah.
Ok, loolu dimanche la ci diggante Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson.
Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ay mbiram moom. Dimanche passé nga bëre, perte combat bi, reprendre li nga xamante ne moom mooy entraînement yi.
Waaw.
Ma gis bu njëkk mbër yi dañ doon wax damay defaru, boo daanoo xaaral ma dem Casamance, xaaral ma dem Foundiougne, affaire yooyu noonu, dugg génn, donc un mois doo entraîné. Lan moo changé esprit yi ba mbër, parce que du yow kese, gis naa Tafa mbër bi mu perte combat am, 2 jours après mu reprendre ay entraînement am. Lan moo changé esprit yi ba mbër yi jàppee ni làmb léegi, wala boog ñu ëpp ci mbër yi jàppee ni làmb sport la, dañu war a jiital sport bi?
Lamb avant tout sport la. Peut-être suñu maam yi ñoo fi bàyyi xar fa xuufa yeeg yooyu rek, dañ ko si complété, mooy complément bi. Mooy cafal géeg lépp. Mais lamb avant tout sport la. Parce que ñun dañuy ñëw fii, sport la ñuy def pour am doole. Muy noonu. Ñun suñ daanee sax, lépp nii lañ ko doon defee. Bañ daan bëree di daan sax amul dañuy dem voyager Casamance, dem xooli ji kii wala defar kële. Suñ daanee lundi bi la ñuy noppal ko, mardi bi ñu tegaat ko ci. Reprendre entraînement yi. Li ma mel nii wala ni ma am, looloo moo ko may. Moo tax du ma teggi tànk. Waaw, malgré daanu leen tamit, mais dañuy redoubler effort rek. Waaw, xam ne dañoo échoué.
Lan moo tax nga échoué ci kanamu Caatu Yoff?
Waaw, peut-être damaa mën boobu dimanche boobu moom moo ma mën.
Dalaa mën moo tax mu daal la.
Daal lu leer.
Léegi bi nga koy jël, ndax jàpp woon nga ni yow mën nga koo daan?
Bu baax a baax a baax.
Nan nga nangoo ni moo la mën ni te est-ce que yow xam nga say qualité? Yàgg nga koo seetaan, peut-être am na loo xam ci ay qualité am. Lan moo tax avant nga ko jël yow xalaatoo ni kii daf ma man, war naa ko teggi xool leneen, wala da nga bëggoon wane jàmbaar?
Non, xam nga, pour être champion moom, il faut nga daan champion yi.
Waaw.
Mënuma ñëw ne dama bëgg a doon champion boo xamante Waaw, ñëpp nangul nen ma, may nekk ne damay dévier Caatu Yoff wala damay dévier Alboury wala damay dévier di ut yoon bu nooy.
Di moytu.
Non, non, su ma doon ut yoon bu nooy avant Caatu Yoff doon nañ ma proposer ñoo xamante ne da ngay xam ne ñii soo leen bëree, suñ la daanee mun sa carrière mun na faa jaaree yàqu, mais soo leen daanee dañ naan xamoon nañ ko. Waaw. Ñu noonu. Loolu kese boo tax ñu jël Caatu Yoff, te amoon nañ gëm-gëm mun nañ ko daan bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Lan la la ma ne ci bëre la, ci taay bi wala lan?
Non, pas bëre, taay bi sax. Maanaam bis boobu moom moo ma mën, moo ma war a daan. Loolu laay wax mën bi. Mais pas ay bëre wala ay xeex.
Doole yooyu noonu.
C'est que moom lu mu doon indi la ñëw changé. Maanaam ñëw rek def bërët ne kii dama ko fi Waaw, mu ngi noonu.
dama koy rey, damay day reyante quoi. Dafa mel loolu nga doon xaar ci moom nag, mu takk sa kaw.
Waaw, gisoo coxaas naa ko def nu ne. Waaw, mu ngi noonu. Moom.
Mu nand la.
Waaw, bëre bi moom bëri na conseil bu baax a baax a baax.
Yow lan nga bëggoon mu déclenché nga dem laxasu ci ndigg li?
Waaw, déclenché ñu xeex. Xam naa tour boobu moom, comme malgré moom mu mun xeex sax, mais xeex bi doonu ko woon arrangé. Parce que pare nañ, waaw, pare nañ fépp pour xeex ak moom, ndax loolu dong lañ doon entraîné si combat bi, xeex kese.
Ndax kii
Waaw, luñ bëggoon ut dem nañ ci mbapat yi, ut nañ ko lépp.
Mais mbapat yi aussi dafa mel ne xaw na la manqué ci combat parce que dañ la ajoon.
Waaw.
Bàyyi ba benn moment ñu jégal la, presque boobu combat bi jege jege si na.
Lu leer.
Loolu ab dafa mel ne am na lu mu la yàqal.
Waaw, manqué na ma tuuti sax, parce que lu nga mën a am ci mbapat bi, écurie bi da ngay dem ba miinanteeg ñëpp. Da ngay xam nit ñi nu ñuy bëreeg yooyu noonu. Par rapport ak mbapat bi, ku dajanteeg yow day mel ni da lay bëgg a rey. Waaw, loolu da ciy am différence. Foofu tamit da nga fay am beneen doole boo xamante ni du bokk ak sa doole. Waaw, doole mbapat moom dafa am.
Mais est-ce que lamb aussi, Jacob, nekkul plan de carrière? Du nekkul ni da ngay daw ñenn ñi sax, mais da ngay toll foo xamante ne damay wut plan de carrière, xool ñi may jël ba egg au sommet, bu ko defee nag ñii mënatuma leen a rëcc. Parce que noonu ñu bari ci say morom noonu lañ koy defee.
Waaw, non, mais
Mais boo bëggee demee chaque jour affaire njàmbaar kese, est-ce que tamit dina
xam nga nii soo tegee plan de carrière tamit yaa fay des rek. Parce que ci kaw soo fa demee doo indi doole boo war pour nga bëreeg ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Doole boo tax nga ni yow damay bëreeg ñi, il faut nga koy bëreeg sa combat ak say morom. Xam nga sa combat ak say morom, yow si ngay entraîner, si ngay amee doole. Wala ñu ne diw moo la mën, ngay entraîner di yokk doole.
Dëgg la.
Soo bëggee yéeg étape supérieure, day fekk ne yow am nga doole boo jëflanteeg ñoom. Mais mënumaa jógee fii rek ni damay dem di xool lu nooy, di dem di xool lu nooy. Su ma yéegee ci kaw damay am problème. Damay gaaw wàccaat, da ngay ñëw ñu ne la fii du sa place.
Loolu nga teel a comprendre.
Lu leer.
Bi moo nekkoon sa deuxième combat ci saison wala ren benn yoon nga bëri?
Benn yoon rek laa bëri.
Combat bi aussi dafa duré, yàgg na trop.
Waaw, dafa waaw, dafa métti, yàgg na, métti na ci suñu côté.
def na 7 mois su ma
Parce que su nekkoon sax ajuñu ñu dinañ mën a wàcc ci lutte simple bi di foraatu yooyu noonu genre. Mais aj bi plus combat bi duré, presque fin saison bi laa ko jëloon. Ba fin saison waat. Mais sant Yàlla, lu Yàlla def moom moo gën.
Mais yàggaay bi aussi am nga ci part de responsabilité, parce que dafa am journée yoo xamante ne bëggoo ci woon bëree te mënoo ci woon bëree.
Non, loolu moom mosuma ko wax.
Yoo xamante ni moom du ma ci
Mais doon nga dégg rumeur yooyu noonu ñu naan sax.
Waaw, xam nga gars yi moom lu leen neex la ñuy wax. Waaw, mais man moom Yàlla def na ni ñu bëriloo début saison sax, yaakaar naa ne nu ma nekkee woon au top, ñoom du ñoom sax ñu nekkee au top. Waaw, peut-être lu war a am kenn mënu si dara. Yàllaa tuddoon ni fin saison laay bëri, fin saison laay bëri.
Perte combat boobu noonu, reprendre say entraînement, loolu mooy da nga bëgg a teel a fay waa Pikine bor bi ah.
Waaw, peut-être ñu tuddul ay bor, du tax ay bor, lu wax lu nekk seen carrière la. Dañoo waroon bëri Thiatou Yoff, Thiatou Yoff dañoo waroon daan. Dañ koy nangu bu baax a baax parce que champion la. Amul ku mu munta daan ci làmb. Waaw, su nekkee day déglu conseil rek, comme man lu may wax. Suy déglu conseil, di def luñ ko digal. Amul koo xamante ni mun na taxaw ci kanam Thiatou Yoff nga indi ko problème.
Dëgg la.
Waaw, parce que mbër bu complet la. Mën na bëre, mën na xeex. Waaw, mais des fois day ñëw ak fuggam.
Waaw.
Mu ngi doonu.
Du tee parfois quoi.
Waaw.
Mais bor la nag, mënoo ko bañ.
Waaw, bor la, bor la.
Bor la boo yoreel waa Pikine.
Waaw, parce que bor la moom. Lu mu dee dee waroon naa jaayante ba indil leen ndam. Mais Yàlla lu muy dogal moom mu ngi noonu. Tawféex la. Li ci kanam moo daal.
Fan nga bëgg a fay bor bi? Da nga bëgg a demaat Yoff, am na ay mbër yu fa des, Fass, Guédiawaye, Parcelles wala fan?
Fu mu doon rek.
Wala Bawal.
Fu mu doon rek. Jàmm gën a Caaro yi, Géejawaay, Tëngéej, lépp.
Jàmm gën ko fa am comme adversaire?
Bëri na.
Kan la?
Jàmm gën bëri naa fa adversaire.
Liss Ndiago.
Waaw, ñun ñëpp sama adversaire lañ, bëri naa fa adversaire de.
Eh, Liss Ndiago gaynde gu mer la de.
Waaye kooku ay mboqam duñ nangu sax mu dugg ci man.
Lu tax du dugg ci yow?
Non, waxuñu sax.
Lan moo la wutale ak Liss Ndiago? Liss Ndiago, est-ce que am na lu mu war a ragal ci yow?
Ay la Liss, maa ngi moom waroon nañu bëri bu yàgg sax, su ma juumul. Kooku ay mboqam duñ ko bàyyi.
Même génération ngeen ah.
Waaw, ñoo presque ñoo déclassé ndoo rek.
Lan moo tax ay mbokkam duñ ko bàyyi mu dugg ci yow?
Non.
Donc man wala donc.
Fuuf sax.
Aada da ko daan rek moo tax nga ne yaa ko man.
Waaw, non, pas ay aada sax. Ñooñu ñëpp seen borom leen. Démb rek maa ngi koy wax ci Modou Anta. Ne ko ñooñu ñëpp la ñu waroon dajale rek ñu def tournoi 2006 bi ñëwaat.
Mbëkkante mbëkkante yu métti.
Parce que il faut ñu bëri suñu biir pour mun yegg ci grand yi, pour foofu mën a neex ci ñun. Mais mënuñoo jékki-jékki rek tëb ay étape dem ci grand yi, dañuy ñëwaat. Te soo ñëwaatee da ngay fekk ñu nekk ci ginnaaw gën a ëpp la doole. Benn doole bi mooy dañoo bëri suñu biir.
Mais combat boobu moom xam naa du yàqoo ci yow moom, sa diggante ak Liss.
Ci kat?
Ci yow.
Mukk. Waaw.
Kooku nga am adversaire jàmm gën.
Bëri Am naa yeneen adversaire.
Wala am nga fa yeneen? Comme kan moo fa nekkaat? Mama Lamine moo fa.
bëri Bëri na foofu.
Mama Lamine moo fa des de.
Jàmm gën kay samay adversaire duñ fa jeex. Jàmm gën lu mu dee dee am naa fa ay quatre adversaire wala
Comme kan? Xel mi mooy négligé. Kan moo fa nekk instant bi?
Xam nga bëri yu fa nekk bu baax.
Xanaa waxoo Siteu moom.
Non, Siteu moom yeggaguma ci moom.
Waaw.
Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, kan moo fa desaat?
Moom bëri na yeneen, am na ñeneen ñoo xam ne duñ Siteu sax, mais am na ci biir ñu biir jàmm gën ko. Waaw.
Baax na, xel mi mën na mu ñëwaat fa. Fass ñen nga fa am comme ay adversaire?
Fass ñu ngi nuyu suñu père Moustapha Guèye bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, mais sport la, sa père moom sa père la, dalaa bëgg moom.
Moom mention spéciale. Woo nañu, jàpp na ci entraînement yi, conseil yi lépp. Ak Rasoul doomam.
Waaw, Mohamed, waaw.
Moo ma doon jàppal spring box. Wax dëgg fa neexal, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Jàpp na ci bu baax.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Fass, mais teewul tamit am naa fa adversaire.
Sport la. Bu loolu yëpp weesu sport la.
Am naa fay adversaire yu bari sax.
Ñan la? Pape Ndoye ak Pape Ndoye loo ci wax?
Non, kooku moom bàyyi yooyu waay.
Ah déet déet, Pape Ndoye nag ma ne Pape Ndoye trois défaites la am de. Trois défaites la am te combat yi gën a metti ci làmb ji moom moo ko bëree, soo moytuwul sax.
Ah. Waaw, Yàlla baax na. Pape Ndoye ba ma koy tëkk boobu bëggul woon bëre ak man.
Ah, mu am défaite rek bëggoo bëre ak moom.
Non, saa yi kay damay xool ku gën a tàgg Pape Ndoye rek. Biir Fass.
Non, bu dee lu metti nga bëgg rek moom biir Fass Pape Ndoye fa gën a metti.
Non, gënu faa métti.
Kan moo ko fa gën a metti?
Lac Rose ko gën a métti.
Pape Ndoye gën a metti Lac Rose nga am.
Non, Pape Ndoye gën a neex daan Fass.
Jël ko kon.
Dégg nga?
Jël ko.
Non, jël ko daan ko ñu daal kii yàqu ba loolu moom.
Yow yaa man Pape Ndoye.
Fuuf. Moom xam na loolu sax. Pape Ndoye moom laa jëkk a ñeme ci mbër yi.
Lan moo tax?
Mënul bëre, mënul xeex.
Pape Ndoye mënut a bëri, mënul xeex. Kon lu muy daane gars yi?
Ah, doole. Te doole sax amatu ko. Mais teewul nag champion la, dama koy tooñ rek. Moom sama waay la.
Waaw.
Ma koy takki di rek.
Déedéet déedéet, moom kay kii war yow kay nekk ci li nga nekk rek, bu fi kii mënoo wax li nga wax ba pare naan ay sama waay la.
Non, sama waay la.
Kon Lac Rose nga bëgg a bëreel Fass?
Waaw, su nekkee bëre moom Lac Rose.
Guédiawaye, école de lutte Balla Gaye, da nga bàyyi bëri ak ñoom complètement?
Non, non.
Wala dafa am ñoo fa dul bëreel?
Dama ne écurie Balla Gaye damay bëri ak ñoom. Mel na Balla Gaye saa kees.
Balla Gaye.
Ak Caat Daouda Fall, te man waxuma du ma bëri ak moom, sama papa wax du ma bëri ak moom.
Jules Baldé moo bañ nga bëri moom.
Voilà, mais des moom ñëpp laay bëri. Man mi foofu dañ maa daan.
Youssou Ndour amagul combat.
Waaw, maa ngi nii.
Combat la, yéen ñaar combat la. Yéen ñaar ñëpp kii da leen a daan. Caatu yëpp da leen a daan.
Noonu.
Combat ngi noonu, combat bu neex a ngi noonu, yow ak Youssou Ndour. Youssou Ndour moom du yàqoo ci moom. Moom moo ay ci yéen moom. Booy yi fii lapp-lapp yëpp moo leen daan.
Est-ce que.
Waaw. Ndigal daanoon na la.
Waaw, moo tax man la équipe Balla Gaye.
Soxla nga revanche boobu?
Moo yow non, ndigal moom nee na ilaa yow bi di dootu bëre te far.
Dootul bëre ak yow. Bawol am nga fa ay adversaire? Ndiaye Tine combat la yéen ñaar.
Bawol am naa fa adversaire yu bari.
Ndiaye Tine.
Non, Ndiaye bàyyi ko fu mu nekk rek. Ndiaye moom bàyyi ko fu mu nekk.
Fu mu ne?
Bàyyi ko fu mu nekk rek, mu nekk fu mu nekk.
Gamou Gueye.
Waaw, Tëngéej man am naa fay adversaire, ñooñu ñëpp samay, maanaam samay grand leen, en plus samay adversaire leen. Wax dëgg fa ne am mënu ma cee bañ kenn. Ku ma nee damaa bañ rek damay fuy fuyloo ak yooyu noonu. Amul kenn koo xamante ni war na la mën a lim man ma lay bañ. Munul ne, mais bëgg naa lamb yu gën a neex yooyu, yu gën a dëgër yooyu.
Mbaye Guy gi Quench.
Waaw, xanaa yooyu sax bëgg naa. Surtout ma mbay, ay mbay guy gi Quench ak yooyu yëpp.
Mbaye da lay yenu de.
Waaw, bëgg naa.
Da lay yenu de.
Loolu laa bëgg.
Moom day jaay doole.
Waaw.
Jaay doole daan.
Loolu laa bëgg.
Mais yow gis naa combat bu neex yow. Derby Parcelles Pikine. Anaconda kii.
Combat la.
La ilaha illallah.
Foofu déggoo.
Luñ fi tëgg nag lu dul loolu moom tëgguñu luñ war.
Démb rek wax naa ko, démb maa ngi koy wax ci
Modou Anta.
Modou Anta, nee naa ko Parcelle mun nañ faa jël Anaconda wala ñu jël fa Petit Lo wala ñu jël fa Ñaabu.
Pare nga pour bëri Petit Lo?
Wala Ñang Baalo.
Ñang ba yaa non, yaa Ñang Baalo dàq.
Waa, déglul fii.
Man yaa Ñang Baalo ma dàqal.
Waa, déglul fii ma waxaat la.
Bëgguma beneen. Yaa Ñang Baalo ma dàqal.
Ma tourné waat ñun, ma ne dañ dem jàmm gën, ñu jël Qualifié 2 wala Liss Ndiago. Dem Géejawaay.
Waaw.
Jël Ñaabu Ndaw wala ñu jël Youssou Ndour.
Vraiment wax nga say adversaire.
Waaw, dem Bawal. Jël fa kii Mbay Guy gi.
Mbay
Suñ neexee ñu dem Bargny dugal ci Coins. Mu doon tournoi boo xamante ne huit personnes la wala six personnes. Man instant yi nii, wax dëgg fa ne bëgg naa bëri benn combat de, mais kalaaf laa gën a yittewoo.
Non, yow kii Ñang Baalo dina garaaw. Parce que Ñang Baalo der la te kii du ragal. Kii moom du ragal moom. Combat boobu ay waay bàyyi na njëkk a taxaw. Combat boobu sax grand combat dañ ko war a def. Waruñu ko dugal ci ay journée nii, dañ ko war a def.
Non, dañ ko def tournoi rek, fekk ñooñu su may bëri ñoom.
Non, Tournoi du yomb.
Non, su may bëri ñoom, bëgguma bëri ñoom ay benn combat ñooñu noonu. Comprendre man su may dem bay bëri ñoom ay benn combat, ay mbay guy gi lay bëril nga xam ne damay bëri ñoom benn combat, wala ay coins yi nga xam ne ñooñu ñoo ma jiitu ci làmb ak yooyu. Mais comme ñu Waaw, sama génération, waxuma leen maa leen raw de, mais ku ma ciy bëreel tournoi la may leen booleel ñoom ñëpp.
Sa génération.
Ku ci mel ni ay Anaconda, ay Petit Lo ngay wax, ñaari ndaw yooyu. Ñang Baalo ak Ñaabu Ndaw, ñoom ñëpp mën nañ leen a dajale.
Lan moo la manqué ci combat bi côté contact, ndax absence su Ama Baldé manqué wu ci?
Côté contact moom damay wax, su nekkee contact am naa ko, ndax Prince.
Waaw.
Jàppale nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Xale la, waaw.
Waaw, ku mën a bëre, macha Allah, am doole. Prince moom bu man bëre bu ma gis ci moom sax damaa yëpp, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw. Sama diggante ak Yàlla laay wax.
Mais Ama Baldé absence am manqué wul?
Ah, mais xam nga ñun ñëpp xam nañ la moo ko téye, ko ñaanal jàmm rek, mu ngi noonu. Mais ku ci mel ni Boy Niang doon nañu woo conseil lépp.
Non, pas li ko téye sax, pas ñëw ci li ko téye yooyu noonu, mais ngay bëre gis ko mu ñëw di la booster wala mu ñëw entraînement di la seetaan seeg yooyu noonu. Parce que loolu manqué wala ci combat?
Non, yàgg nañoo bëree du Teew te dañuy dem gérer ñëwaat, loolu du problème.
Du ñëw.
Dañ koy ñaanal jàmm bu baax a baax rek, comme d'habitude ñu ñuy wax. Mais lu des, Boy Niang ñëw na. Jàpp si. Conseiller woote lépp.
Ndeysaan.
Taxawaay na taxawaay waa Pikine yëpp.
Si si.
Mu ngi noonu.
Si si.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. En tout cas daal wax na fi ay combat yu am solo, combat yoo xamante ni vraiment man bëgg naa ñu tëgg ko nag, parce que ba léegi bi dégguma ko fu mu ne nañ ma jox benn paa.
Non.
Waaw, laajul benn paa.
Loolu moom Loolu moom dama ko
ay moromam la laaj. Ay combat yoo xamante ni peut-être sax am na ci yoo xamante ni mënoon na ko bañ, mais dañu ñooñ ay adversaire am lañu. Fi ma d'accordul ak moom rek mooy Pam Ndoye même ni du adversaire am.
Pape Ndoye moom adversaire.
Kon baax na.
Pape Ndoye 2 ans si ginnaaw maa ko doon tëkku. Moom combat bi ci moom la yàqoo. Waaw, tey gis nañ presque ñu may tudd ñëpp, presque am na ñu si daan Pape Ndoye. Su ma bëggee tourner di bëri Pape Ndoye moom, maanaam may bëgguma dara ci làmb.
Mais ñu ngi fi tudd, non, ñu ngi fi tudd, kenn daanu fi Pape Ndoye de.
Waaw, Coly Faye.
Coly Faye, Pape Ndoye ko daan.
Waaw, Pape Ndoye ko daan.
Waaw. Ko Pape Ndoye kee ko daan, Jackson.
Waaw.
Ak ki ko muy Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Thiat Daouda Fall du ngeen bëre.
Mu ngi noonu.
Ak Gamou Gueye.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg, ak Gamou Gueye.
Mu ngi noonu.
Mais am na solo, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Nday lan ngay wax Eumeu Sène ci combat bi nga xamante ni moom la jëm digganteem ak Franc?
Ah, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal ndam incha Allah. Mu ngi noonu, di ko wax waa Pikine na soxla combat bi.
Loolu dong nga koy wax?
Lu bëgg wax leneen.
Loolu yomb na de.
La moo jafe?
Ah, jàkkaarloog Franc moo jafe.
Waaw, jàkkaarloog Franc moom jafe na. Comme li ma wax rek, Franc moom macha Allah, jamono ji moom. Ah, ay caaxaan daaru ko de. Waaw, loolu moom dama koy wax ñëpp bàyyi ko xel. Comme li may wax rek, ku ci mën dara da jël. Comme moom mën na ci dara, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam.
Jërëjëf.
Waaw, Franc moom, waaw, macha Allah, comme ni ma doon wax ci Modou Lo rek, jamono ji moom ci la toll. Waaw.
Ok.
Ay caaxaan daanu ko, macha Allah.
Ok.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo. Remercier ñi la jàppale woon aussi ci combat bi.
Waaw, di nuyu grand Talla Fall rek. Di nuyu grand Talla Fall bu baax a baax a baax, jàpp na ci bu baax ci wàllum entraînement yi, financier rek lépp. Cheikh Wade sama xarit, Ahmed Diène, ñoom Codé, Bébé Sey, Pam Motombo, Daouda Mbow, Papi Demba, Saliou, ñoom grand Babs, Souleymane, Papa Diallo, Ousmane, ñoom Samba, waa Maristes yi, gars yi sonn nañ ci, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amul seen fay. Fii foofu waa Pikine yi tamit même chose. Koliba sonn na ci bu baax a baax a baax, di sant sam papa Zil bu baax a baax a baax, aw ma fayam, na ko Yàlla fay. Waaw, Yàlla wéral ko, kàttan na ko ba fekkee lépp ci barke Alxuraan. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu waa Casamance, waa Guinée, waa Koyada, waa Sinthiou Ousmane, Yoroba Kunda, waa Silenki, waa Kañaru, waa Bignona, waa Uñoog, waa Añaak, Casamance zone sud bi yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jóge foofu ñëw si séeréer si, waa Foundiougne, waa Mbam, Thiaré, Sum, Lobbi yëpp, waa Fayako, Passy, Sokone, Fatick, Ndiosmone, Fayako, waa Jifeer, waa Jilas, waa Loul Sessène, Diofior, Fimela, Simal, Palmarin, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, waa Joal, waa Fadiouth, waa Fadial. Jóge foofu waa Marlot, Dionewar, Niodior, ñëpp.
Foofu yëpp dem nga fa.
Ngoy tamit ñëpp ñu ngi leen sant.
Foofu yëpp dem nga fa, ay Dionewar ak yooyu fu ne.
Non, combat bi dañoo yéex a génn sax, une semaine lañuy dox, du ñuy dox lépp, dañoo topp entraînement yi rek. Mais xam nga foofu dañuy dem di mbapat yeeg yooyu noonu, moo tax sax ñu jàpp dëkk yeeg mu ngi noonu.
Ok.
Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine bu baax a baax ak Maris bi ma yeewoo, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu, jërëjëf.
Merci.
Di gërëm tamit sama benn gaay naa Bamba borom États-Unis, maa lay nuyu bu baax a baax, di la wax heure ménage, Yàlla na sëy bi barkeel.
Jërëjëf, amiin.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.